Ba Amath demee ci rendez-vous am boobu noonu, nga xam ni jàkkaarloo nag waa ji ñuy wax NL, ba mu ko gisee automatiquement mu xàmmee woon ko. NL moomu nekkoon xaritam boobu ñuy wax Lamine Ndiaye. Amath ne ko: "Nan nga xamee ni maa ngi ci ay problème?" Xaritam boobu tontu ko ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku vidéo boobu nga nekkoon di piéger monsieur Ly?" Lamine jaaxle woon lool, teg ci tontu ko ne ko: "Nan nga mën a toogee fii xam li xew ci biir tribunal bi? Wala danga fa amoon benn espion?" Lamine ne ko: "Déedéet, vidéo boobu man maay ki ko defar." Amath tey gémminam jaaxle woon lool, teg ci tontu ko ne ko: "Lan nga mën a defee lii ni mel? Est-ce que xam nga ni yow yaa tax sama der setagul ba léegi? Naate ñu nekkoon ci biir tribunal bi seetaan vidéo boobu ñëpp ba léegi dañoo foog ni man maay ki rey xale boobu. Te tamit comprendre naa leen, ndaxte nit li nga gis rek ngay gëm. Est-ce que mën nga ma expliquer lan moo tax nga def lii ni mel?" Lamine tontu ko ne ko: "Frère, yow xam nga ni duma mës a def lu lay gaañ. Soo gisee ma def loolu rek dafa am lu tax." Ñoom ñaar ñu nekkoon di doxantu ci jardin bi di waxtaan. Lamine doon yeggale di wax ne ko: "2 semaine ci ginnaaw, waa jooju noonu ñuy wax monsieur lii daf ma seetsi woon. Yow laa dégg ñu naan lépp lu impossible ci technologie mën nga koo def. Man it ma tontu ko ne ko lu mënula nekk ci ordinateur amul. Koo gis mu naan la li nga bëgg noonu amul, dafa fekk rek maîtriser wul li muy def. Ci la ma joxee benn vidéo bi nga xam ne beneen waay moo fa nekkoon di piéger oto bi, joxaale ma say photo yu leer naññ. Mu wax ma ne ma kii laa bëgg nga remplacer ma ko ci vidéo yi. Dama bëgg mu leer naññ ba ku ko xool du xalaat affaire montage." Mu yëkkatiwaale benn mallette bu fees dell xaalis, wax ma ne ma lii mooy avance bi. Su vidéo bi paree ba mu neex ma, ma dolli la beneen. Man it ma waxoon ne ko mën naa la ko defaral léegi, toogal nga xaar. Vidéo bi ba ma koy defar jëlul sax ci man 30 simili. Moom ba mu gisee lool mu amoon mbégte lool. Vidéo bi impeccable. Mu meloon ni lu jóge direct ci caméra de surveillance bu fixe. Mu joxaat ma beneen mallette bu fees dell xaalis, génn dem yoonam. Ba muy dem maa ngi koy gis muy ree rek. Ci laa xamee ni waa ji doxul jàmm. Mais frère, soo gisee ma def loolu noonu rek am na lu tax. Su ma jëlul woon proposition am, da koy dem jox keneen, te bu boobaa duma am yenn information yi. Looloo tax ma defaral ko ko bañ mu soupçonné dara, wante tamit bañ mu xam ni maag yow am nañ lien. Amath doon yëngal bopp bi naan: "D'accord, maa ngi doog a comprendre. Dëgg-dëgg maa ngi doog a xam ne romb nga sa maître bi la jàngal métier bi." Amath ne ko: "Est-ce que mën naa xam ki ma remplacer ci prison bi kan la?" Lamine ne ko: "Waajooju maa ngi ko xam 2 at ci ginnaaw. Dama ko yàgg a bàyyi xel. Mu nekkoon benn yenukat ci marché bi, wante tamit mu nekkoon liggéeykat ak jàmbaar. Pour wax la dëgg, waajooju daf ma yéemoon lool. Doon yenu ay saaku yu diis gann ba pare saay su daan pare ñu ko daan jox 10 dërëm ak 20. Ma doon xalaat sama bopp di ko xalaat, doon wax naan waa ji day nekk ci marché bi sonn bay bëgga dee di daan dooleem te kenn respecté wu ko, teg ci di gañe as tuut ci xaalis. Man ma daan nekk ci sama kër toog fu confortable, saay su ma sonnee jóg noppalu ji, teg ci daan gañe alal gu baree bari ci ay waxtu yu néew, te fu ma romb nit ñi dañ may nuyu jox ma cër gu mat sëkk. Ndaxte àdduna léegi dafa doy waar. Nit ñi dañuy jox cër ki nga xam ni mérité wu ko, ki nga xam ni nag jàmbaar la, liggéeykat la, nekk ku ñàkk jub te doxul ci caaxaan. Kooku lañuy tuutil di ko manque de respect fu ñu toll, jàppee ko jaam, foog ni tekkiwul dara. Loolu yéema loolu ba chaque instant mu ñëw ci sama xel. Benn bés ma nekk ci sama ordinateur di xool samay caméra, ci laa gis lu mel ni ay coow ci marché bi. Ma gis waa ji ci boppam ñu bari wër ko di ko néewal doole. Ba ma ñëwee ba ci ñoom ma laaj leen li xew. Benn xale bu jigéen moo waxoon ni yenukat bi dafa sàcc xaalisam. Loolu taxoon ñu dóor ko ba yàq kanam gi. Te li ma gënoon a metti bés boobu mooy déglu wuñu ko woon sax mu wax. Ba ma leen laajee ne leen ndax da ko yàgg di def, ñu tontu ma ne ma ñi ngi doog a xam ni sàcc la. Ma ne leen est-ce que déglu ngeen ko, déglu ngeen version am? Ñu tontu ma ne ma kii danga koy xool rek xam ni sàcc la. Ba ma déggee loolu ma amoon lu ma metti lool. Ma wax leen ne leen su ma fi déggaatee coow naa leen fa jëlee ñoom ñëpp. Si laa waxee waa ji mu topp ma. Ma ànd ak moom ba ci sama kër may ko mu sangu. Si yoon wi mi ngi ma doon waatal ni deful woon dara, te tamit gëmoon naa ko. Ma toog ak moom ci salle bi laaj ko ay question yu baree bari. Mu xamal ma situation am, jabaram gi mu bàyyi kër ga ak ay doomam. Mu wax ma ne ma li muy liggéey di ko muñ lépp pour ñoom la, pour ñu am lu ñuy dundee. Mu ne ma xeeb guñ koy xeeb ak yeneen yi ci des amulu ko benn importance. Si laa ko laajee ne ko ak leneen lan nga mën pour ma jàppale la. Si la ma waxee ne ma jàng na, Wante ak manque de moyens yi moo tax soriwul. Ma proposé ko ba pare fayal ko mu def formation de sécurité. Ba pare chaque weer wu dee ma teg ci loxoom alal gu bëree bëri. Bañ ci tegaatee ay 6 mois yooyu mu am diplôme am, ma jëloon ko mu may gardeel kër gii nii. Lamine ne ko waa jooju noonu la ñu xamante. Ba ma defaralee monsieur Ly vidéo boobu ba pare, si laa xamee ne instant yooyu noonu nag yaa ngi ci ay jafe-jafe. Man it ma teg sama stratégie pour régler mbir moomu. Si laa gisanteeg sama gardien boobu. Amath ne ko xanaa gardien bi amul tur? Lamine reetaan ne ko Maam Thierno la tudd. Teg si di yeggale waxam ne ko man maa naroon a ñëw ci tribunal bi jël rôle bi ma ko jox noonu, wante dama xalaatoon ni risque bu mag a mag la. Ndaxte premièrement monsieur Ly xàmme na ma bu baax a baax, xam na ni man maa defar vidéo bi. Su ma fa ñëwee ba ñu tëj ma, mun naa doon menace ci moom, te bu boobaa mun na ma reylu ci prison boobu. Mun na xalaat ni man mun naa koo daaneel. Ci la sama xel ñëwee ci gardien boobu di Maam Thierno. Ba ma waxtaanee ak moom ci loolu, nekkul sax di xalaat mu d'accord ci saa si. Ci laa ko waxee ne ko doo fa yàgg, te soo génnee dinaa la fay xaalis gu bëree bëri, xaalis bi nga xam ne doo soxlati liggéey. Sa jabar ak say doom duñu ñeewati kenn. Maam Thierno ne ma même soo ma fayul dara dinaa la defaral li nga bëgg. Jàpp naa la ba pare, pour man sama frère nga. Te raq su amee ay problème ñëw wax ko magam, daf ko war a jàppale. Maa ngi moom si lañ tàmbalee woon di teg ay plan. Ma nekkoon di ko jàngal ni muy doxee, ay gestes yi ma bëgg mu def, ni muy waxee, message bi mu la war a wax su yegsee. Si laa ko waxee ne ko suñ la jàppee doo fa yàgg. Amath su génnee ba ñu tàmbalee di liggéey maak moom, dinañ feeñal dëgg gi yépp, nga delluwaat ci sa famille ak xaalis bu bëree bëri. Maam Thierno ne ma bul am looy xalaat, man wóorul naa la. Lamine lëng xarit bi ne ko j'espère que am nga plan, ndaxte bëgguma sama frère boobu yàgg kaso. Amath tontu ko ne ko nañ dem nga wan ma li nga am ci gang boobu. Ñoom ñaar ci lañ duggee ci benn salle bu ngande ngande. Foofu nekkoon salle bi nga xam ne Lamine foofu la daan defee ay espionnage am, daan def ay recherche ci ay borom xaalis yi nga xam ne ay criminel lañ. Moom Lamine Ndiaye moom it dafa amoon ay règle boppam. Moom daanul jël alalu borom xaalis yi nga xam ne lépp dañ koo tegoon ci yoon. Maanaam nit yi nga xam ne ay nit yu jub lañ woon, seen alal dafa leewoon. Moom xamoon na ni métier bi muy def noonu baaxul. Looloo tax mu daan jël alalu criminel yi. Ñoom ñaar ñu toog foofu tàmbale woon di teg seeni plan. Amath wax xarit bi ne ko man kay li ma jaaxal lenn dong la, muy kan moo rey Jo di raq monsieur Ly, at kan moo ko piégé ba rey jarbaatam. Xanaa dooni ma moom moo def loolu noonu yépp. Xarit gi tontu ko ne ko balaa ñuy jàmbaarloog monsieur Ly, nañu def enquête boobu ba xam dëgg-dëgg li xew. Kan moo nekk ci ginnaaw rey googu noonu yépp. Amath ne ko wax nga dëgg, xam naa ko ma koy laaj. Xam naa fu may jëlee information boobu. Ci la jógee taxaw ne ko maa ngi dem te ñëw xooli ji ay information. Toogaay amatul. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, Amath demoon ci prison bi nga xam ne jigéen ñi lañ fay tëj. Ba mu yegsee mu laajte Alima. Garde yi yóbbu ko ba ci salle d'accueil ba mu toog di xaar. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu. Alima ñëw ba ci moom toog jàkkaarloo nag moom. Mi ngi façon kanam gi ñàngal, wante ku ko gis xam ni sonnoon na ci prison bi. Kanam gee ngi wow jeex tàkk, mu sewoon ruccu mel ni ku lekkul. Ñoom ñaar ñu nekkoon di xoolante ci lu toll ci benn simili yooyu. Ci la ko Amath jékki-jékkee wax ne ko est-ce que mën naa xam lan moo dal Jo, mooy ki nga doon génnal? Alima gënoon a fas kanam gi, ngëp loxo yi mel ni ko koy dóor. Ci la ko waxee ne ko tey nekkuma en bonne humeur, wala danga foog ni dof nga jàkkaarloog. Dëgg la maa ngi ci biir kaso bi, wante lépp lu xew ci biti daf may fekk ci ba fii. Nee nañ yow yaa organiser assassinat ba rey Jo. May wax nga ñëw ak sa kanamu yërëmtalu bi di ma jéem a manipuler. Yow yaa ko rey, loolu lañu wax. Amath ne ko foog nga ni su ma reyoon Jo dinaa ñëw ba ci yow naan damay waxtaan ak yow. Te lan moo tax may bàyyi ba mu dem prison may jël risque naan dama koy faat? Su ma bëggoon loolu ba mu nekkee ci biti laa koy defaral. Alima ba mu déggee ay kàddu Amath mu fecc ci kanam gi. Kanamam triste woon lool, mu wàccee ay bëtam ci suuf. Si la ko tontoo ne ko xamoon naa ni loolu ay rumeur la. Xamoon naa ne du yow yaay ki ko faat, ndaxte doo genre boobu. Amoon nga ay occasion yu bari wante defuloo ko. Amath xool ko fixé ko ne ko léegi wax ma kan moo def jëf ju ñaaw jooju ak lan moo tax. Alima tontu ko ne ko xawma ci dara, wante mun ngaa dem gis ay xaritam. Ñoom war nañ xam tuuti ci mbir yi. Yaa ngi fàttaleeku ñi mu àndaloon ci wetu dex ba. Amoon na ñetti xaritam yu fa nekkoon, Robert, Jean ak Seydou. Ñi ma la limal noonu instant yi ñi ngi kaso. Leer na ma ni soo leen gisee di nga am réponse yi nga bëgg, ndaxte ñoom ñoo ko gënoon a jege.
Amath xool ko lu yàgg, yëngal boppam ne ko jërëjëf. Alima xool ko di yërëmtalu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu ni ko daa am benn yóbbante bu ma bëggoon nga jàllaleel ma ko. Amath xool ko xawoon a jaaxle ne ko yow rek laay déglu. Dama bëgg nga waxal ma El Hadj mu jéggal ma. Te nga waxal ma ko ne ko sonn naa fii torop. Na ma jàppale lijjantil ma ma génn fii nii. Su ko defulee rek mën naa fee faatu. Ba pare bés bu sàkk muy gën a metti ci sama côté. Jàppale leen ma ngeen génne ma fii. Amath ne ko digguma la dara, wante dinaa jàllale sa message. Ba mu ko waxee loolu ba pare, mu jóg jël ay affaire am génn dem yoonam. Si la demee direct ci prison bu ñuy denc góor yi. Ba mu yegsee foofu mu laajte ku ñuy wax Robert. Garde yi ànd ak moom ba ci accueil bi. Amath toog foofu di xaar. Bañ ci tegaatee lu ëpp benn simili yooyu, ñu indil ko kim doon laajte ñu koy wax Robert. Waxtu yooyu ko gis xam ni moom it ku sonnoon la ci prison bi. Ay bëtam ñi ngi duggoon ndax stress gu bari gi. Teg ci kanamam triste woon lool. Amath nuyuwu ko, wante nekkul woon sax di xaar mu wax ko ne ko lan moo dal sa xarit boobu ñuy wax Joe. Wante Robert tontuwu ko woon. Mu wàccee ay bëtam ci suuf, ku ko gis xam ne am na lu mu xam ci histoire boobu. Kanamam triste woon loolu, wante tamit mu nekkoon di yëngal boppam. Ci la ko tontoo ne ko bàyyi sa dof-doflu bi. Nit ñi nee nañ yow yaa rey Joe, yaa yónnee say gaa ñu faat ko. Wala danga foog ni su ma nekkee fii duma yëg lu xew ci mbedd mi. Amath dóor taabal bi fas kanam gi ne ko Robert, man ñëwuma fii pour foo. Dama bëgg nga wax ma li xew, awma benn temps. Yow yaa gën a xam ni du man, sa dof-doflu bii laa bëgg nga bàyyi ko. Ñëwuma fii tey pour xuloo, wante dama fee ñëwoon pour comprendre. Comprendre lan moo xew dëgg-dëgg. Wax ma li xew. Robert ne ko man léegi la laa siy gañe. Duma la ko nëbb, am naa lu bari li ma xam. Wante soo bëggee ma wax la ay information, dama bëgg yow it nga defaral ma benn affaire. Soo d'accord rek man ci loolu ma wax la bépp information bi ma xam. Amath xool ko xawoon na fas kanamam ne ko léegi yow wax ma li nga bëgg ba pare. Robert tontu ko ne ko ci biti maa ngi fi bàyyi benn jabar ak ñaari doom. Dama bëgg nga joxal ma leen 2 millions pour ñu am lu ñu mën a dundee. Wante tamit pour soxna si mën a am lu mu fayalee goo ci école. Amath fee ci kanam gi tàmbalee woon di am yërmande ci moom. Si la ko tontoo ne ko amul benn problème, na mel ni def naa ko ba pare. Waa ji ne ko wóolu naa la ndaxte xam naa ne homme de parole nga. Wante soo leen di jox xaalis bi dama bëgg bu leen wax ni maa ngi prison. Bu leen wax dara ndaxte bëgguma ñuy inquiété wu. Amath ne ko waa baax na, li nga wax lépp dinaa la ko defaral. Léegi nag dama bëgg a xam li nga xam ci mbir yi. Ndaxte comme li ma la ko waxee woon rek dama yàqamte amuma toogaay. Robert sëgg ba ci moom tàmbalee ko wax ne ko li jotoon a xew ni yépp leeroon na ma ni dina am. Amath ne ko lan nga bëgg a wax foofu. Robert ne ko Joe am na magam bu ñuy wax Monsieur Lee. Dafa piégé woon benn criminel bu mag a mag yóbbu ko prison. Waajooju noonu ñu tëjoon mu meroon lool. Ba pare mu waatoon ni ne Monsieur Lee benn famille am bu ñëw prison dina ko faat. Loolu taxoon ba ñu jàppee Joe ba tegaat ci 2 fan yooyu. Waajooju yónnee ay gaawam ñu faat ko. Ñu fekkoon ko ci cellule mu génn àdduna. Amath yëngal bopp bi ne ko kon su ma la déggee bu baax loolu vengeance la. Waa ji ne ko dafa mel ni comprendre nga. Noonu la demee nag. Ba Monsieur Lee yëgee ni jàpp nañ raqam jooju, moom ci boppam xamoon na ni mënatu ci dara. Wante tamit xamoon na ni raqam Joe bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Su ko teeloon a xam dina def lépp lu mu mën pour mu génn. Amath xool ko ne ko li nga wax nii fan nga ko teg? Ngay wax ci Monsieur Lee mel ni dafa am pouvoir boobu. Robert tëj kanam gi tontu ko ne ko am na pouvoir boobu. Bul ko mës a xeeb ndaxte waa jooju noonu ngay gis noonu ku dangereux la. Te lu ma leer ba leer accusation yi ñu teg sa kaw moom moo nekk ci ginnaaw. Waaju jara bàyyi xel moo nekk noonu. Même Joe mi nga xam ne ragalu woon kenn ci àddunaam, moom rek la tegoon ni mooy nit. Ndaxte am na sañ-sañ, am na mën-mën te capable na. Li ngay dund nii yépp moom moo nekk ci ginnaawam. Moo la ëpp doole te moo la ëpp xaalis. Amath ba mu déggee loolu mu defaruwaat gën a toogaat bu baax. Ba pare mu doon wax naan lan moo tax mu may piéger man. Robert fixé ko tontu ko ne ko ndaxte yow yaa dugal raqam prison ba ñu rey ko. Comme que dafa jàpp ni yow yaa tax ñu faat ko. Looloo taxoon mu bëggoon nga fay bor boobu. Amath ne ko ok, léegi comprendre naa bu baax a baax. Robert tontu ko ne ko comprendre dara mon frère. Su doon maa yow enquête bi ngay def nii lay teg ci suuf. Ndaxte xamoo ki nga ko seq ak noonu.
Waa jooju noonu ñuy wax monsieur Lee dafa jàng ba yëy ay këyitam, muus, am alal, mën a manipuler. Lii di procureur, ministre, police, gendarme, ñoom ñëpp la def ci poosam. Loolu tax ku mu bëgg a daaneel di nga daanoo ba jaaxaan. Wante tamit looloo tax mu bari ay noon ci prison bi. Amath xool Robert, tontu ko ne ko noon yooyu mu daaneel te ñu nekk ci prison bi, nee leen ñu préparé, ndaxte ay bés yu néew ñoo ko fi dese pour mu ñëw fekk leen fi. Mu tegaale ko ci ne ko loolu la nga xam ci deal bi. Est-ce que mën nga ma wax fan la kër monsieur Lee nekk? Robert ne ko musuma dem ci seen kër, ndaxte waajooju ci boppam musuma neex. Pour wax la dëgg-dëgg, ñemewuma ko à 100%. Wante soo bëggee yeneen information, da ngay dem waxtaan ak Seydou. Wante moom génn na temps yële ci ginnaaw. Monsieur Lee moo ko génne woon, wante xawma woon lan moo tax. Amath ne ko ok, merci, kon toogaay amatul. Xaaral ma dem gisi ji waajooju ñuy wax Seydou. Robert ne ko li nga ma dig nag, na nga fexe ba nanga ko def, muy nga joxal ma xaalis bi ma lay wax noonu sama njaboot. Amath tontu ko ne ko amul benn problème, man lépp lu ma wax dama koy def. Mu doolil ko ci ne ko ana seen beneen copain bu ñuy wax Jean? Moom it war na xam dara ci mbir yi. Robert ne ko Jean moom it génn na fi bu yàgg, ndaxte waa famille am ñoom it dañoo am alal, teg ci am pouvoir ci dëkk bi. Amath ngëpp ay loxo, meroon lool. Mu wax ne dëkk bi amul benn justice. Robert nekkoon di ree ci kaw kaw, tontu ko ne ko comme yow rek danga koy xoolee sa bopp. Yaa ngi nii jugé woon nañ la balay waaj a tëj. Mu am ku ñëw sauvé la ne moom moo def ñaawteef googu. Kon du yow yaa war a taxaw fii di kaas. Dëkk bu ñu nekk nii lépp mun na ne, loo fi gis mun nañ koo changer. Amath ne ko est-ce que mën naa xam fa laa mën a gisee Seydou? Robert ne ko Seydou mi ngi traîner côté port. Ci conteneur yi lay nekk di lijjanti. Robert jox ko benn adresse, wax ko fu mu nekk. Seydou nekkoon ci benn entrepôt bi nga xam ne dañ ko abandonné woon. Amath jóg woon ko ginnaaw, santaat ko bu baax a baax. Robert ne ko defarul ma la ko te Yàlla rek a tax. Dama la ko defaral ndaxte dañoo signé benn deal maak yow. Lenn rek laa bëgg mooy nga sàmm sa kàddu. Amath ne ko bul am dara looy xalaat. Xaalis bi sa soxna dina ko jot. 2 millions nga ma waxoon, naa ko triplé. Ba Amath génnee ci prison boobu, mu dem direct ci Seydou fu mu nekkoon. Mu dem ci adresse bi ko Robert joxoon. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, mu yegsi ci entrepôt boobu. Comme que bërëb boobu dafa yaatu woon, mu nekkoon di ko fa seet ci lu toll ci 30 simili yooyu. Mu mujjee woon ko seen xàmmee ko ci saasi. Amath doon dox nànk, fas kanam gi di ñëw ci moom. Seydou ba mu yëkkatee bët yi gis ko, mu taxawoon benn place, tiitoon lool, tàmbale woon di lox. Amath li mu nekkee noonu di ko gën a jege, Seydou jékki-jékki tourné daw. Ci la yuuxoo turam ne ko taxawal, daa am lu ma la bëgg a laaj. Wante waa ji mi ngi tàmbale woon di sori. Amath topp ko, nekkoon di ko dàq ji. Seydou di ko jéem a réeral ci conteneur yi. Wante Amath fexe woon na ba jege ko ba jàpp ko. Mu jàpp ko, sësal ko ci miir bi ne ko lan moo tax ngay daw? Daa am li nga def? Seydou ne ko dama foogoon ni danga ñëw pour dóor ma. Dama foogoon ni danga ma bëgg a delloo prison. Amath ne ko li ma bëgg lenn dong la, muy dëgg gi. Seydou bëggoon a rëcc daw, wante Amath gën koo tànc ci miir bi, seere woon ko bu baax a baax. Teg si ne ko li nga xam laa bëgg nga xamal ma ko. Seydou tontu ko ne ko lan moo tax ma lay wax lii ni mel, yow mi nga xam ni yow yaa rey suma xaritu benn bakkan? Amath ngëb loxoom woon ko ko ne ko soo jaaraatee ci wax jooju dinaa la defaral bagage, dinaa la fi ndulli ay ndulli yu mettee metti. Mu sësoon ko rëq, jege ci ko, menacé ko. Seydou nu muy nekkee noonu di bañantu. Amath dóor ko ñaari arrêt ci kanam ak ci biiram. Seydou yëkkati loxoom ci kaw ne ko d'accord, d'accord, lépp li nga bëgg a xam dinaa la ko wax. Man monsieur Lee moo ma génnee prison pour ma liggéeyal ko. Amath xool ko ñàngal ne ko lan nga ko doon liggéeyal? Daf ma waxoon ne pour ma topp la, surveiller la, fexe ba xam lu bari ci yow. Fépp foo mënti dem ma jël fa ay photo. Ma topp la ba ci sa kër famille ngay monter ay caméra, ma jël fa ay photo. Amath defoon tekk di xalaat, wante tamit muy doog a comprendre information yi ko procureur bi xamaloon. Amath yuuxu ko ne ko ba nga ma photowee ba pare, lan nga def? Seydou ne ko dama jël photo yi dem jox ko monsieur Ly. Teg si nekkoon di yërëmtalu di ko waatal ne ko loolu rek la def. Vidéo boobu noonu mu la defaral mooy bi nga doon piéger otoom ak yeneen yu si des, xawma nu mu def ba am ko. Amath arrière ci ginnaaw, wante tamit mu comprendre woon benn affaire. Mu comprendre woon ni monsieur Ly moo nekkoon ci ginnaaw affaire yi. Teg si mu amoon benn idée bi nga xam ne mën na koo daaneel.
Si la ko Amath laajee monsieur Ly fa la dëkk. Seydou nekkul woon sax di hésiter, mu wax ko ko. Ba nga xamee ni mi ngi waaj a guddi, Amath delluwaat ci kër xaritam boobu ñuy wax Lamine Ndiaye. Ba mu toogeek moom, mu tegal ko affaire yi ni mu demee lépp, wax ko li mu bëgg a def, teg si ne ko: "Pour wax la dëgg, décidé woon naa bàyyi sàcc, wante bii mooy sama dernier coup. Dama bëgg sa drone yi espionné kër monsieur Ly. Suñu paree, ñu teg sunu stratégie, witt ko ba mu set, jël lu nekk ci këram googu noonu ba du deseeti dara. Nga xam ni suñ ko tëjee prison du am sax lu mu fayee avocat." Ba ñu xëyee ci suba si, Amath dem ba ci kër monsieur Ly. Ba mu yegsee ci kër gi, mu jaare woon ci ginnaaw, tàmbale woon di yéeg ci miir bi pour dugg ci biir. Ci noonu am ku ko teg pistolet ne ko: "Wàccal, soo yëngu ma lay tiire, wax ni danga ma bëggoon a attaqué. Bu boobaa yow yaay perte, ndaxte violation de domicile la ñuy wax." Ki doon wax ak moom noonu nekkoon monsieur Ly. Mu àndaloon ak ay gardam yu bari. Garde yooyu tiimale woon pistolet Amath. Monsieur Ly mi ngi taxawoon ci wetu Mercedes am, soloon benn costume bu rafet, te cigarette am di tox, teg ci di xool Amath di ko ree. Mu wax ko ne ko: "Danga ñëwoon tey fii pour gis ma, wante tamit di tagg boppam naan man duma nit. Li ma waxoon ni seen bi noonu lay demee, loolu moo mujjee am. Man Yàlla daf ma wàccee ci àdduna bi, wante bokkuma ak yéen. Xamoon naa ni yàgg-yàgg dinga fi ñëw." Amath nekkoon di ko xool, fixé ko, wante tamit mu meroon loolu, kanamam nekkoon di sens. Mu wax ko ne ko: "Yow yaa ma piégé. Lan moo tax nga def lii ni mel?" Monsieur Ly ñëw ba ci moom di ko ree ne ko: "Yow yaa rey sama raq ak sama jarbaat. Danga bëggoon ma envoyé la benn carte di la sant." Amath yuuxu ko ne ko: "Du man maa leen rey. Xam nga li ma lay wax bu baax a baax. Du man maa def lii ni mel. Ba ma juddoo ba léegi musuma faat nit." Monsieur Ly tontu ko ne ko: "Amath, yow yaa tax ñu arrêté Jo. Kon su génnee àdduna, yow yaa ko waral." Amath ne ko: "Ah, kon looloo tax nga piégé ma?" Monsieur Ly ne ko: "Waaw, noonu la demee." Mu nekkoon di ree ne ko: "Li ma gën a neex ci yow mooy gaaw nga comprendre." Mu ni ko: "Sama jarbaat boobu génn àdduna, kenn visé wu ko woon. Waa ji nga xam ni moo rey Jo ci prison bi daf ma bëggoon a faataale, ci la piégé sama oto. Sama jarbaat bi, ba mu dawee lu sori, pono bi toj, mu dugg ci garab yi, génn àdduna. Samay caméra enregistré woon nañ lépp, wante waa ji tegoon piège boobu dafa soloon kagul, gisuma woon kanamam. Ci laa ni bàyyi ma venger sama frère, ma fay alal gu bëree bëri ci vidéo boobu. Ñu jël sa photo remplacé ko waa ju doon piégé oto boobu. Say photo maa ngi ko jëlee ci benn waay bu ñuy wax Seydou. Dama ko génnee woon prison, wax ko mu topp la, surveiller la, wante tamit jéem a xam ci li ngay dox. Looloo taxoon ma mënee woon la ci tribunal bi, ndaxte dama amoon ay information yu bari ci yow, wante tamit amoon ay preuve yu baax yu la mënoon a dugal prison." Ci noonu am benn garde bu ñëw ba ci monsieur Ly, am lum ko dee. Garde bi ne ko: "Rendez-vous bi jot na. Lan la ñuy def ak waa ji? Ñu wàccee ko wala?" Monsieur Ly ne ko: "Déedéet, bu leen ko def dara. Kii li ko dese mu dugg prison lu néew la. Bàyyi leen ko mu dund profito tuuti." Monsieur Ly tourné wan ko ginnaaw di dox nànk ne ko: "Monsieur Amath, bàyyi enquête bii ngay def nii mu sedd. Mënaloo ma dara. Ñi la ëppoon maqaama bëggoon ma daaneel, ñoom ñëpp yóbbu naa leen kaso. Te xamal ni yawit léegi sa tuur ñëw yàggatul." Ñoom ñëpp ñu dugg seeni oto, tourné dem seen yoon. Amath moom it mu tourné, amoon mbégte lool di dox di ree, ndaxte monsieur Ly ci boppam moom am na lu mu xamul woon. Moom mi ngi doon wax ni xamoon na ni Amath dina ñëw, wante Amath ci boppam xamoon na ni dina ko fa fekk. Mu nekkoon plan bi mu tegaloon ak Lamine. Teg ci liñ doon wax noonu yépp, amoon na benn drone bu ko doon enregistré. Ba pare Amath mi ngi taxoon benn micro. Loolu taxoon mu doon ree di wax ci xelam naan éliminé na nit ku doon menacer famille am. Ba nga xamee ni ay xaaju guddi yooyu jot na, Amath ñëwaat ci këru monsieur Ly, wante bii paa mu àndaloon ak xaritam boobu di Lamine. Ñoom ñaar ñu yoroon ku ci nekk ay pistolet yi nga xam ne ay tranquillisant lañ, maanaam suñ la ko tiiree ci saa si dangay nelaw. Ba ñu duggee ci biir, garde yu nekkoon ci biir kër gi yépp ñu wàccee leen. Boobu monsieur Ly mi ngi woon ci néegam di nelaw. Ñu fekkoon ko foofu, dóor ko pistolet boobu, mu gënoon a nekk di nelaw. Teg ci ñu gaare woon seen oto bu mag mel ni kuy déménager. Ñu nekkoon di jël bépp matériel bi nga xam ne dafa cher. Ba nga xamee ni def nañ ci kër gi ci lu toll ci ay 4 waxtu yooyu, nga xam ni matériel yi desoon ci biir kër gi amul woon valeur. Lamine ak Amath dem ci néegu monsieur Ly, xool ay papier yi nga xam ni defoon na ay retrait ci banque bi. Ñu jëloon lépp dem seen yoon. Teg ci bàyyi ñu fa woon benn trace. Ñoom ba ñuy doog a yegg ci di sàcc ci biir kër gi, Li ñu njëkkoon a def mooy fay caméra de surveillance yi, dindi woon alarme de sécurité yi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, nga xam ni nëbboon nañ bagage yooyu fu wóor. Ñu continuer di def seen mission bi nga xam ni moo doon mission bu mujj ci mission yi. Lamine toog ci ordinateur bi, Amath di ko jàppale. Ñu doon jël ay identifiant wu banque monsieur Ly yi. Ñu jëloon bépp xaalis bu nekkoon ci compte bancaire am, jëndoon ci ay crypto-monnaie yu bëree bëri, denc ko ci benn compte. Teg ci ñu jël vidéo bu ñu enregistré woon ci drone bi, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Ba ñu xëyee ci suba ci nouvelle boobu ci woon ci dëkk bi. Ba pare, ci même waxtu yooyu, monsieur Ly mi ngi toogoon ci digg këram, doon yuuxu garde yi naan leen: "Lii nan la mën a demee? Nan la fi nit mën a ñëwee fekk fi àddunaay garde, roñ bagage yi ba mu jeex tàkk, see dem seen yoon?" Ni muy nekkee noonu di wax, police dugg ci biir kër gi, ñëw ba ci moom, arrêté ko, mënate ko, yóbbu ko. Amath ak Lamine waxtu yooyu ñi ngi woon tribunal. Ñu nekkoon di setal deru Maam Thierno mi nga xam ni moo remplacé woon Amath. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, monsieur Ly ñu nekkoon di ko jugé, ñu dugaloon ko prison. Waaju ñuy wax Maam Thierno mujjoon a génn. Ñoom ñett ñu dugg ci oto Amath, dem direct ci kër Lamine. Ci yoon wi Amath nekkoon di sant Maam Thierno bu baax a baax ci lim ko defaral noonu. Wante Maam Thierno lim ko tontu mooy: "Pour wax la dëgg, samay petit frère laa leen jàppee. Li ma leen defaral ni rëccuma ci dara. Suba suba soo leen ma soxla woon, ma defaraatal leen li gën a pire lii. Li ma Lamine wan, kenn mësuma ko wan ci àdduna. Man dañ ma yàgg di xeeb, wante lijjantiwuma woon loolu. Dem naa ba foogoon ni sax tekkiwuma dara, wante sa xarit bii toog moo ma gindi. Te tamit xam naa ni yéen ñaar yéen a yam jikko, ndaxte Olof Njaay nee na: wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Dëgg la, kàddu googu d'accorduma ci, wante Lamine li ma nettali ci yow, xam naa ni yéen ñaar yéen a niroo jikko." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, oto bi dugg ci biir kër gi. Waa jooju di Maam Thierno. Lamine ak Amath ku ci nekk jox ko benn maletu xaalis, teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Amath tàggatoog xaritam boobu di Lamine, dellu ci këram ci wetu famiyam. Mariama ak yaay Sooda mi nga xam ne moom moo ko yar, bañ ko gisee ñu daw si ba ci moom, lëng ko. Ay raxam ku ci nekk ñëw ba ci moom, nuyu ko. Papaam moom it lëngu ko bu baax a baax, seere ko bu foor. Amath doon yeggali di ànd ak baay ji di liggéey ji, doon ko jàppale di gérer ay entreprise am. Mu defaraloon Robert mu nekk prison lim ko digoon, mooy xaalis bu mu waroon a jox soxnaam. Mu joxoon ko lim ko doon laaj, tripleel ko ko. Jàmm ñëwaat ci seen kër. Xaritam boobu di Lamine daan ko seet si. Waa famille yoo Amath ñu ubbil woon Lamine buntu yëpp, teg ci boole woon ko ci famille bi.